Kan moo raw? Kan moo raw? Yamar. Waaw, drapeau bi daan na Ndiouga Fall féete na si ligne bi, génn na góor a, waaye gis naa Pape Ñing war na jéenaa, moo ngi teg ay loxam, dara yënguwul. Waaye Ndindi dóor nañ ko mu daal di ñëw, Abdou Diop a ko war tey jii. Waaye ki nga xamante ne moom mooy doomu kat green bi di Altaay, Papa Lo moo ko war, ñëw na deuxième position. Waaye Buraax moom moo jiital fas yi, waaye ki génn mooy fi nga xamante ne moom mooy Ndindi, góor a Caam.
Ndindi moo génn, doomu Soleil de Minuit. Ndindi génn na, waaye ba tey nag Altaay mu ko tëggatal ñu ànd ñaari xaj ñoo nekk benn fas, doomu Rafet Jëf ak Catherine, doomu Khady Salam Fall ak ki nga xamante ni nii Altaay mi génn doomu Catherine la. Fas bi nga xamante ni nii tamit mu ànd ak moom génn, yaayam doomu Catherine la, Kaldun Karol Pot. Waaye ki nga xamante ni moo ñëw en troisième position mooy Jéena, ànd ak fas bi nga xamante ni mooy kan, mooy Ndiouga Fall. Moom tamit fas bàyyi xel la, fas bu jar a bàyyi xel la, ànd ak Vergout. Ñu nekk ñoom ñaar, ñoom ñëpp nag ñëw nañ tiim leen di arbitré. Waaye Buraax tey moo jiital fas yi, te loolu danger la bu rëy rëy, Abdoulaye.
Jërëjëf Gora, loolu danger la bu rëy parce que da koy may mu am temps wu jàpp ba doyal. Mais ki nga xamante ni nii moo génn nag actuellement mooy Altaay, monté par Mamadou Sissoko, muy Papa Lo. En deuxième position mu ngi làng ak Mimi, doomu Khady Salam Fall boobu di doomu Soleil de Minuit, John Quat Sadeswell moo jeune danseur. Mais en troisième position nag Pape Ñing moo fa ñëw war fas bii di Jéena, moom it doomu Soleil de Minuit la. En quatrième position Ndiouga Fall moo fa nekk. Ki nga xamante ni actuellement moo jiital fas yi mooy mag ci Aminou Ouma di Virgoul, doomu 3 mois ak El Django Sadeswell nos jeunes danseur. Ki nga xamante ni actuellement nag moo génn mooy Ndindi, Gora Thiam.
Ndindi génn na, Ndindi génn na, Ndindi génn na, waaye ba tey Altaay moo ngi ko topp. Waaye Jéena moo ko Jéena ñëw Pape waaye ki nga xamante ne mooy jaar mu téye
Tourné nañ.
Waaye ki nga xamante ne mooy
Ndiouga Fall déclenché na, Ndiouga Fall.
Ànd nañ nekk benn fas, waaye Buraax wër na leen, Buraax wër na leen, Buraax wër na leen, Buraax wër na leen, Buraax wër na leen. Nee naa la temps bi nga xamante ne bàyyi nañ ko si ginnaaw mu jàpp, loolu du ay caaxaan, loolu point forum la, loolu bon losu darsaan sur la xeet ni ris na foofu man na sorola. C'est le fils de Ndeyjoor bi, Ndeyjoor bi c'était le fils de Vanessa. Buraax qui mène le peloton, Buraax suivi de Ndiouga Fall, le fils de Léon de Sosegnan. Et en troisième position, c'est Diena, le fils de la descendante de Soleil de Minuit. Et quatrième, c'est le numéro 1, Very Good. Et cinquième, il s'agit de
C'est Ndindi, Ndindi c'est cinquième. Altaay mooy sixième.
Altaay.
Tey jii góor a daw nañ ba tey, ki nga xamante ne moom moo confirmé moom mooy Buraax, ndax bii moom mooy li nga xamante ne mooy quatrième victoire am, Cheikh Abdoulaye.
Cinquième.
Mooy cinquième victoire du moins. Tey jii moom mën nañ ko tabb ki nga xamante ne moom mooy.